Dafa ñëw, Ablaye Wade mii ne woon ci réew mi ne ko bu ngeen ko falee du fay salaire.
Doo fayte.
Diomaye dafa ñëw fekk Macky Sall fayal ko salaire.
Waaw.
Le 2 avril. Mu fekk fi xaalis bu ne mut jalu tegu. Certifié. Te cour bi li mu wax ci page 27 gën a garaaw de.
Lu mu wax?
Que ne am na compte yoo xam ne am na xaalis dañ ko déclaré wul.
Déggal loolu.
Maanaam am na compte yoo xam ne am na xaalis mais déclaré wuñ ko.
Waaw. Ñoo ko tey bañ ko déclaré.
Nga fekk fi loolu yëpp.
Te ngay jooy.
Nga ñëw xëy.
Waaw.
Xam nga réew mi fan la kañ la màbbu Aïssatou?
Waaw waaw.
Diggante juin ba septembre fa la réew mi màbb.
Waaw. Dégg nga. Ma ndax lan ngeer?
Juin la FMI ñëw daan ne Sénégal lépp a ngi dox, tout est vert.
Waaw, lii la wax.
Septembre la FMI ñëw, da ngeen a fàtte waxam ja mooy yéen a ngi jëm ci guddi yu lëndëm.
Mu ne waaw, pourtant prévenir nañu nag.
Kon lëndëm gi ci diggante juin la ak septembre.
Waaw. Dëgg la.
Ndax juin lépp a leeroon, août lépp a leeroon, septembre FMI delsi ci la defoon rapport ci BTP bi, def rapport ci port, def rapport impôt sur salaire, yooyu yëpp FMI da koo xool.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Waaw, na wax lan? Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga lu mu ca teg?
Lu mu ci teg?
Yéen a nga jëm ci guddi yu lëndëm.
Te dëgg la nag.
Ci diggante ñetti weer yooyu réew mi yàqu.
Dëgg la.
Réew maa nga yàqoo ca fondement ba Diomaye de fondement fa la réew ma yàqoo.
Dëgg la. Dëgg la. Ca la ñàkkee réew mi.
Ñu continuer di ko yàq, continuer di ko yàq. Yàq gi gën a yàq réew mi nag mooy suñu jote, suñu dëngoog France.
Mooy lan? Ñu foofu lañu toroxee.
Gis nga Aïssatou, démb Diomaye posé na acte yoo xam ne xamul sax gravité bi,
Après la mënu ko natt, après la koy xam.
parce que acte politique la posé de, faaw mu am réponse politique.
Waaw, moo ko tey nag mu def.
Da nga ñëw changer boulevard bi tuddee ko kan? Mamadou Dia.
Waaw.
Kan nga dindi?
De Gaulle effacé.
Général de Gaulle nga génne.
Ba tey mi ngi defanteeg France.
Xaaral de, acte politique.
Waaw. Tontu baay garaaw.
Bul xam français yi ñoom luñ lay dindil.
Aha. Waaw. Waaw.
Xam nga retiré nañ seeni militaire, yore seen FMI téye tan fay màjjaali chaque jour.
Ne pat. Waaw.
FMI moom kenn ëppale wu leen fa. Benn seen aide budgétaire yi nga daan am amatoo ko.
Waaw.
Xam naa ne bokk na ci leen naqari.
Yow pourtant nga dëgg de, aide budget amatu ko.
Aide amat am fu ñu koy jëlee? Da may saaga ma lay jox aide.
Yow aide du ko defi di.
Xale tubaab ñàkkul fayda de.
Tubaab yi am jom.
Ñun Sénégal ñun la Sonko di jàpp di ñu saaga ba pare ñu koy jox, ñu koy votel.
Tubaab yi am jom. Waaw, dëgg la.
Aide budgétaire yi nga doon foo koy jëlee?
Mais wax nga dëgg de, amatuñu aide budgétaire.
Ñu téye ko ba pare yeneen. Xam nga danaan Macky Sall lay def ci suuf, tubaab yi ñooy def li ñuy def ne pat.
Yu sew sewaan. Waaw. Ne pat. Xam nga ñoom Macky Sall la ñuy këlamtikoo.
Ba pare tubaab yi ba tey tubaab yi geeraguñu ak ñoom de.
Waaw.
Heure bi ay préliminaire la rek léwtoo.
Ah, kon ba tey guerre bi ndugg commencé gut.
Barki Sëriñ Tuuba, tubaab yi geeraguñu ak régime mu Diomaye.
Waaye ñu buñ tubaab bi kon lii nii si nuyoo nii rek ñun ñu ngi bëgg a dee.
La ilaha, geeraguñ sax ak régime mu Diomaye.
Te Diomaye dem avoué lu garaaw, nee na marché international te amuluñu fa accès.
Indi loxo bi. Lu ko waral?
Yàq der
Saytaane si gën a saytaane ci àdduna français yi la.
Maa la wax lii.
Ak lan?
Américain yi.
Ak Israël.
Ak Israël.
Ñu ñëw fekk xeex boo xam ne neexul ba neexul, ay jullit lañ ñun ñëpp, waaye seen yoon da caa newul.
Waaw.
Ndax mënoo xam nga xeex boo mënul dara, ñaan Yàlla doy na ci.
Waaw, dëgg la, waaw. Loolu dëgg la nag. Waaw, non, loolu dëgg la nag.
Toog di ñaan Yàlla, yor sa kurus di ñaan.
Waaw, su ne nekk dëgg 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 dëgg.
Boo bëggee jël sa diplomatie sote ko loo xam ne yow sa yoon newu ca, dañ ko sote.
Waaw. Ah.
Maanaam dañu Sonko daa jël diplomatie bëgg ko sote xeex boo xam ne yoonam newu ci.
Yow nekk yëgu dara.
Jullit bu ne la naqari, ñëpp a jam xol bu naqari, mais dañuy ñaan, dañ ciy ñaan Yàlla indi jàmm, Yàlla wëlbati Israël, jël Palestine teg ci kawam.
Wallaay. Indi jàmm.
Ñaan doy na ci.
Wallaay.
Munoo faa yóbbu militaire ñu xeexi.
Déedéet.
Kon bul jël sa diplomatie di ko dugal ci loo xamul. Te loolu da koo bàyyi. Réew mi Aïssatou, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Ah.
Billaahi, réew mi fa mu jëm. Gis nga Diomaye jàpp nañ, jàpp ñoom waa Pastef jàpp foog nañ jàpp Macky Sall, jàpp waa APR yëpp dugal ci kase.
Waaw, ñoom lañu jàpp na.
Boo paree xam nga boo paree nooy def?
Waaw, bu faat Abass Fall mu waxoon nooy def jàkkaarloo.
Sénégalais yi léegi après loo leen di teg seen loxo ñoom?
Mais nag bu fàtte ne gis nga Diomaye li muy def nii, mais Abass Fall annoncé woon nañu ko.
Waaw.
Nee na ko président sénégalais yi laajuñu la lekk ak naan dara, li ñu la laaj mooy jàppal dugal.
Waaw, léegi ñoom ñi ngi lekk, ñi ngi naan.
Jàpp dugal, waaw.
Waa léegi ñoom ñi ngi lekk, ñi ngi naan.
Te ña ngay pataa. Waaw.
Yow lekkoo naanoo, lekkuma naanoo ma, ñun amuñ suñ problème, amuñ suñ jot. Diomaye mii xoolal, bu nee pression sénégalais yi moo ko ñor, ñoru ko.
Taluñu. Déedéet, lijjantiwuñu nag.
Amul sax jot sénégalais yi, lijjanti wuñu sax.
Déedéet.
Moom ni mu lijjante daal, nuñ fi nguuroo, nuñ fi toog ba yàgg, te ñu nguuru fi yàgg fi, xam kan lay neex? Population bi leen fal.
Dëgg la.
Ñoom buñ gisee seen bopp ne ñii mën nañ leen a dolli, dañ leen di dolli. Mais buñ gisul seen bopp ne yéen waruñu leen a dolli, duñu leen dolli. Te jàpp Macky Sall taxul ñu dolli leen de. Bu ngeen réglé wul problème mu xiif bi, mar bi, ñàkk xëy mi, 2029 a ngi di ñëw.
Lan la?
Ndéem di ngeen cee yegg.
Waaw, ndeem.
Ndegam di ngeen cee yegg.
Loolu tam laaj bu am solo la.
Bay boo nag ngeen def très attention ci discours am bi daal.
Te wàññi wax ju
Waaw kay, daa am lu gën a neex ci discours ba. Dañu ko laaj ci mbirum Adji Sarr.
Waaw, boobu tam dafa maa metti.
Ca dossier ba.
Mu ne ay complot la.
Ca la ma la wax ne Diomaye yàqal na boppam lu mu dul dabooti. Parce que alerté naa communauté internationale.
Ah bon?
Waaw, xam nga man samay wax moom xeebatuma ko ndax nee nañ ma day dem. Nee naa nañ ma ko traduiral.
Français.
Yóbbul ma ko fépp, waxuma France de. Yóbbul ma ko fépp foo xam ne Sénégal demoon na fa signé accord ak ñoom. Ci ci défendre ak yelleefu doomu aadama. Nañ ko fa yóbbu. Xam ne Sénégal xotti na protocole boobu.
Pour lan?
Benn.
Waaw.
Fépp foo xam ne àq ak yelleefu jigéen Sénégal toogoon na fa signé ne dina ko respecté. Nan fa yóbbu boobu vidéo. Sénégal xotti na loolu. Bu dee am na koom mu fa daan jógee di dugg si. Jëm finance woon nanu ko dagg, maanaam waxuma téye na, nan ko dagg ci saa si.
Nañ ko téye. Dëgg la.
Si saa si moom nañ ko dagg ndax jëmul fa mu war a jëm. Mooy benn. Beneen bi ci topp. Réew mu mu wàcc moom mii.
Waaw, mu sell mi.
Balaa ñu koo dalal wala di wax ak moom.
Nañ ko ne
Nanu ko laaj àq ak yelleefu jigéen ñi Nan la ko yore, nan la ci jublu.
Teg ko ci bërëb. Waaw, loolu laaj la.
Premier ministre bi moom waxumay waxam. Bi sama ngi ñëw. Waaye lii nii xamal ne communauté internationale bépp jot nañ ci.
Ah non.
Parce que dossier bu nekk la pendant Devant la justice.
devant la justice.
Yow président nga àtte dossier bi, mooy nee nga mbirum pexe politique la woon. Kon procureur daanaka mën naa xotti dossier ba sànni.
Ah, moom mu jugé ne àtte na ba pare.
Ci gàttal ndooy mën na jël dossier bi ne ko taret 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 sànni.
Loolu ne président. Loolu ne daa ne pexe la.
Parce que loolu président de la république moo génn gémmiñam wax ci dossier bu nekk en cours.
Daa ne En cours nga ne pexe
Dossier boo xam ne juge d'instruction, xam nga Diomaye li mu def lu garaaw la.
Waaw, ndax lan?
Insulte la sax jëm gis nga saaga wam saagoon magistrat yi wii ko gën a garaaw, ndax ay magistrat ñoo instruire dossier bi.
Liggéey ci liggéey bu rëy.
Liggéey ci liggéey bu rëy. Ma xam Diallo génn ordonnance de renvoi ne ñaar ñi nañ leen àtte ji, parce que gis naa ay indices yoo xam ne war nañ leen a àtte. Ñu ñëw magistrat yi àtte. 2 fan Sonko daw. Troisième jour bi ñu ñëw délibéré, tëj ko 2 at ferme, amende ko 20 millions. Ñooñu teguñu ko rek seen coobare bakkan.
Déedéet.
Ba pare décision de justice bi boo ko liiree, la médecin bi wax rëy na, la nu mu tudd sax.
Dëgg la.
Déedéet, la juge ba wax dafa rëy. Fee yi mu jël reproché ko Ousmane Sonko dafa rëy. États-Unis képp kuñ ko reproché dañ lay aaye sax sa doom bu jigéen.
Dëgg la.
Dañ naan la dootoo ko yor.
Ah tamit corruption de la jeunesse boobu.
Ousmane Sonko bind ne d'accorduma ci àtte bi. Àtte boobu anéanti na. Procureur yoraat na dossier bi, mu ngi bees tàq, kenn musu koo àtte. Bis rek moo des.
Waaw, nañu ut
Amul amutaat instruire, amul dara, bis a des bis.
Nañ jàpp bés.
Mooy ndooy mën na toog daan ne ah le 29 wala le 34 soxla naa plaignant yi, maanaam plaignant bii di Ousmane, accusatrice bii di Adji ak les témoins, soxla naa leen Ngeen ñëw, dañ leen a war a àtte, am na ci sañ-sañ.
ñëpp yaa ñu dëggaat ko. Waaw, dama xamul nag.
Na est-ce que ñeme na ko? Waaye am na ci sañ-sañ.
Loolu laay wax, dama ne man loolu est-ce que ñeme na ko?
Sañ-sañ boobu moom rek moo ko yor, moom procureur de la république, heure bi ci loxoom, moom rek moo mën a programmer procès bi. Diomaye nee na fa nga dossier ba ci loxo procureur, xotti ko sànni, ne ko yow wutil beneen liggéey boo def, mais lii du liggéey ndax lii ay pexe la woon.
pexe Moo ko wax.
Diomaye mi wax pexe yi moo toogoon ca Maïmouna Ndour Faye ne ko Ousmane xamul xale bi. Fàttewu leen ko.
Waaw, wax dëgg de.
Mooy bi mu bindee livre bi.
Ba dëngal yaram bi nii ne.
Dëngal ne xamu ko.
Xam nga.
Ñëw ñu maasee la nga dem.
Kon yéen a ngi ñëw.
May mun a xaaral ma la question bi mu ko laajoon.
Jomaay man naa leen dee leen jëli.
Xam nga ban question la ko may mën a jaar? May mën a ne ko yan mooy tibu relation la fille avec Ousmane? Mu ne ko aucune.
Xamu ko sax.
Aucune rek, da ngay ñëw ci bërëb ñu faj la nga dem. Mel ne Diomaye nga doon def seen bopp ne Ousmane da doon faju ji.
Parce que Ousmane tam loolu ko gëm la woon.
Moo gën a xam ne faju wut.
Non.
Xam na ko kay.
Du gëm loolu.
Mooy benn. Beneen bi ci topp. Mais Diomaye oma Ousmane da doon faju kay, ndigg li wér na. Kon Ndeye Khady elle est très efficace.
Depuis
Dama bëgg sa kinési yooyu di la toppatoo pale ba, nga génne leen, nga jël cabinet Ndeye Khady ñu gérer sa problème mu Waaw, sa problème mu thérapeutique gën a yomb, parce que mais homme fort bi nga yor di c'est le meilleur premier ministre.
Est-ce que loolu gënul yomb?
Grâce à elle, Ndeye Khady moo soigné ndigg li. Kon yow war nga mën a doyloo Ndeye Khady ba sa maanaam kinési yi nga xam ne ñoo yor sa wàllu wér-gu-yaram ak say xeeti lambeer, écarté leen, Ndeye Khady moo leen gën a efficace. Doo ko def, xam nga ni.
Xalaatu ko.
Nga jël dossier boobu, nga jël ko di ko foowee, muy naqaru jàmbur, te yow yaay première personne bi nga xam ne yaa waroon a fixer Audience bi Sonko toog, sa waa ji ñu setal ko ndax nga am ndam. Ndax Omar Pène nee na ki lay layal boo tooñee may ko dëgg ndax mu yay leen.
Wallaay.
Yow fi mu ne nii, yow da nga waroon a fexe am dëgg ci li nga doon wax naan ay pexe la, maanaam da nga waroon gis firnde yuy wane ne ay pexe la.
Wallaay.
Mais du ko mën a def.
Ndax?
La ñu jëlee woon ca xale ba.
Oh.
La Ayoba Fay bindoon.
Oh là là.
Ayoba journaliste.
Oh là là.
Maa jeex poste ba bayam ca.
Oh.
La mu bindoon.
Oh, boobu tubaab.
Tubaab yi Ayoba bindoon yooyu moo dul neex a réglé.
Loolu li jënd ko dina compliqué.
Dina compliqué.
Oh là là.
Ndax Ayoba dafa bind lu garaaw.
Lu garaaw te Ayoba xam lu ko bind loolu.
Man xaw ma dara, est-ce que man de xaw lu ko dal.
Ay lu ko dal.
Xaw ma lu ko dal.